Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar. Tey dañu ñëw ngir jubbanti ngóor si jëmm jii di Sidi Naar, xaw ma Sidi Naar la xaw ma, nga xam ne ancien rapport la woon boo xam ne daa xëy na daa retraité, dugg ci diine ji, dugg ci sunna si ni ko Irfan di wax. Waaye nag bàyyi leen jàmbur, loolu nag lu baax la moom. Li mu dugg doon tamit ci jéem a góorgóorlu, daa mel ni moo gën ak rapport moom. Waaye nag bu ca raxee ak saaga ak yeneen gars yi ñuy def nag moom, delluwaat te rapp gaag dem. Wax dëgg Yàlla, Sidi Naar li muy def ci ay toj bari na lool, ndax fi mu ne yow bu fekkee ne Yàlla daa dogal nga nekkoon ci ay xiina ki tëgg ki fecc ki def yëf, dem ba sa xel suñu Borom bi tabaaraka wa taala defal la ak bëgg xir la ci diine, nga bàyyi yooyu yëpp dugg ci diine. La nga waroon def mooy da nga waroon a am 10 at yoo xam ne pour jàng sa diine la, pour jàng lislaam, yoo xam ne kenn du la gis ci internet, da nga waroon dem góorgóorlu bokkoon dem jàngi. Waaye lil asaf, as-salafiyatul muasira fi ne daa bokk ci li nga xam ne daanika moom lañu leen xame, wala moom lañu xame ñu bari ci ñoom, wala ñenn ci ñi nga xam ne ñooy fréquenté plateforme TikTok yu mel noonu. Fi ne waaye dañ naan diw gis na sunna, baat boobu sax daa xoor, diw gis na sunna. Léegi ñu ne ñoom ci istilaax bi ñu jëfandikoo dañ naan da sa waay daa gis sunna, xëy suba xëyaat suba ñaari fan tàmbee daawa. Fi ne yow maanaam yow barki démb nga gis sunna, ci lañ wax moom la ñuy tuddee sunna ñoom. Maanaam la ñuy tuddee sunna, dañ ne maanaam diw barki démb la gis sunna, samedi la gis sunna, dimanche altine mu tàmbalee daawa, wala dimanche àllarba alxamis mu tàmbalee daawa. Xam nga loolu si danger la, nga xam ne kooku du xam fi metti, du xame bu ñu bojj ak bu ñu boxoñ, dara du ko xam ci diine ji. Bu ñëwee tàmbal ne waaw day dajji, waaw day dajji Sëñ Tuubaa, day dajji Cheikh El Hadji Malick Sy, day dajji Cheikh al Islam al Kawlaxi, Mame Baye Niass, day woote. Te fi ne moom fi ne férégul ijji, maanaam boo ko bindaloon turam ci arab mënu koo xam. Sidi Naar mi ne loolu moo ko dal fi ne, loolu daloon na ko ci Ibra Faati, daloon na ko ci ba diggante bi Ibra Faati. Waaye damaa ree bi bëgg a dee. Ibra Faati daanaka moo tax vidéo yu bëri tontu ma ko, waaye vidéo yu bëri fi ni téléchargé woon naa ko pour def ci ay tontu. Xam naa tey mooy yoon wu njëkk ci jubbanti yi ñu koy jubbanti. Bëri na lool nag moom, li jëf ci ay toj bëri na lool. Li ko waral nag mooy maanaam ñàkk a jàng ba pare bëgg di daawa, loolu mënta nekk. Dëgg la, jamono ji xam-xam ubbiku na, langue bu nekk langue yi tasaaroon, waaye dafa am loo xam ne danga ko war a jàngee ca làkku cosaan ba, mooy luxal arabiya. Moo tax léegi yéen xadis boo koy jàng da nga koy yàq. Keroog ñoo fi ne Ibn Hajar al Asqalaani, al imam al Qurtubi, xam nga yooyu ci bi daa xorom yu ne ngay wax, donte yooyu sax mën na su koo jégal, waaye fi ne day firndeel ni waroon ngaa concentré wu ci jàng ba mën a xam turi borom bi dëgg ni mu demee ak liñ ko traduire, ndax loolu da ciy baax lool, ndax da ngay daawa. Vidéo bii nag dangaa wax ne tawxiid, dangaa wax ci biir ne tawxiid, leeral nga lu am solo, nee nga tawxiid. Tey nag moom dañuy leeral, waaye yeneen vidéo yi moom dañuy yar, moom dañ lay yar, ndax yooyu moom suñ bi maanaam ak ñàkk teggin gu mat sëkk nga ca war a. Waaye bii moom xëy na da nga doon leeral ci wàllu xam-xam, moo tax dañ lay jubbanti. Li nga wax ne tawxiid li importance bi mu am ak ni ko suñ borom leer la ci suratul Ixlaas, loolu lu wér, dañ ci ànd ak yow. Waaye wax gi nga wax ne tawxiid ñett la, nga da koy xaaj ala tiraasi al awwalin aw ala tiraasi yani man sabaquuka aw ala tiraasi mashayixika. Wax ne tawxiid ñett la, dafa am tawxiidul uluhiya, tawxiid al asma wa sifaat, nga daa koy leeral. Loolu la dama lay xamal ci ne Sidi Naar, xaw ma gars yi wax nañ la ko waxuñ la ko, waaye yooyu ci biddaa yi la bokk de. Boo ne tawxiid dàng, waaye nii ko xaaji daal tawxiidul uluhiya, tawxiid asma wa sifaat, loolu sax tàmbaloon ab silsila boo xam ne defoon naa premier épisode bi, deuxième mu des ñaari épisode yoo xam ne dinaa ko àggale incha Allah bu yàggul dara. Xam naa bu vidéo bi jàllee leeral ko. Waaye dama laa bëgg leeral ci ne ñetti tawxiid ci jëmmam, xaaj tawxiid na ñett: tawxiidul uluhiya, tawxiid asma wa sifaat. Loola ci jëmmam biddaa la boo xam ne dañ koo sos ci diine ji. Bu baax la ak bu bon, loolu des na ci ñëw, des na ko leeral, li ci ëpp des na ko leeral ci troisième épisode ba. Waaye dinañ jun tey jii, dinañ junj tey jii. Waaye xamal ni xaaj tawxiid moom, bu fekkee ne yow da ngaa bokk ci manhaj bi, yow da ngay bañ bidaa, da ngaa jàpp ne bidaa ba fi amut, bidaa amut moom, maanaam lépp luy sos, lépp luy innovation ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, loolu dañ koy rejeté définitivement. Nga xam ne moom saa yi maanaam amul bu ñuy xool bu rafet rek, amul bu ñuy xool bu ñaaw. Loolu bu fekk te yow loolu nga gëm, te loolu sa manhaj bi nga tënk, loolu lay tënk, loolu na nga xam ne nii nga xaajee tawxiid ni ñett la, loolu amut. Ñetti tawxiid am, xaaj tawxiid al uluhiya wa rububiya wal asma wa sifaat, loolu newut ci téereb suñu borom bi tabaraka wa taala, tàmbalee Baqara ba Naasi. Loolu muy première, doo ko fekk fenn. Sunna Yonent bi alayhi salaam amul benn xadis, moo xam ci sixaax yi, Sahih Buxaari, Sahih Muslim, Ibnu Xuzayma, Sahih Ibnu Xuzayma, Sahih Ibnu Hibbaan, masaanid yi, sunan yi, sunan Abi Daawud, sunan Tirmidi, sunan Nasaa'i, sunan Ibn Maaja, maajim yi, maajim Tabaraani, as sunan al mustaxrajaat, mboolem téere yi nga xam ne dañ ko catégoriser di ca fekk xadis Yonent bi alayhi salaam, doo fekk fenn fu Yonent bi alayhi salaam xaaje tawxiid ne tawxiid ñetti tawxiid la, amut. Kon du lu Yàlla jàngale taqsim bi. Taqsim bi nag laa wax, waxuma al istidlal bil juz'iyaat, loolu moom ñëpp mën nañ ko, waaye tawxiid xaaj ko ci façon bii ngeen ko xaajee, loolu fi doo ko fekk ci Alquran, doo ko fekk ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Nga ñëw ci saxaabatu rasul, comme ni ma ko waxee woon ci vidéo bu njëkk ba, doo ko fekk fenn, amul benn saxaaba, la min fuqahaa saxaaba wala yaani du ci alxulafa u rashidun, du ci fuqahaa u saxaaba, jamiu saxaaba, amul benn saxaaba bu mës a jàngale ne tawxiid ñetti tawxiid la, amut. Taabiina yi, nga ñëw Saïd ibn Musayyab, Saïd ibn Jubayr, ñoom ñëpp, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, ñi gën a siiw ci taabiina yi, ak atbaau taabiin, Umar ibn Abdul Aziz, Ibnu Hazm, ñoom ñëpp amul kenn koo xam ne Alxasan al Basri, amul kenn ku ko mës a wax. Atbaau taabiin noonu, atbaau salaf saalih, amul kenn ko mës a jëfandikoo. Ñi ñu wax naan mës nañ koo jëfandikoo, am na ñu koy delloo ci Ibnu Batta wala ñu koy delloo ci Muhammad ibn Shihab, déedéet, afwan, Muhammad ibn Hasan al-Shaybani, tilmise Abi Hanifa, waaye loolu wéru te loolu des na ko démontré ci ñaareelu épisode bi biñ doon leerlee téere bi Fawzan taalif, tuddee ko Alqawlu Sadid, doon ci radd Hasan Saqaaf ci téere bi tuddee at Tandiid. Loolu des na ko leeral, waaye loolu amut. Kon amul ci Alquran, amul ci sunna, du ci jamonoy taabiina yi, atbaau taabiin, salafu saalih, génération bu njëkk ba, ñetti génération yëpp, amul kenn ku ko mës a wax. Du ci quatrième siècle, ñu doon dund ci quatrième siècle, amul kenn ku ko wax. Du Tabari, Tabari sax troisième siècle la, du Baghdadi, du borom xam-xam yi ñëw ci ginnaaw yëpp, du ba ci Ibnu Manda mi ñu tuumaal sax, lañ ko waxal ak la mu wax du benn, des na ci ñëw. Kon dañoo ñëw ba ci septième siècle, Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi alayhi moo njëkk a créé taqsim bi, moo ko njëkk a def. Loolu comme ni ma ko defee ci téere yu bëri, muwafaqatul maaqul lil manqul wala muwafaqatul manqul lil maaqul, daru taarud aqli wa naqli, mooy daru taarud aqli wa naqli, ak yeneen téere bi, al minhaju sunnati nabawiyya fi naqdi kalam yi nga xam ne da koy wax ci téere bi. Loolu nag ci jamono Ibnu Taymiya la sosu. Kon bu fekkee ni yow, malgré ne li nga wax, bu fekkee ni sincère nga, da nga ànd nga ak sincérité ci manhaj, ci sa principe manhaj, maanaam méthodologie bi ngay topp di ko jaamoo suñu Borom bi azza wa jal, te ma tudd as salafiya, li ñuy tuddee ak salafiya, waxuma nag sunna, salafiya, say principe bu fekkee dañ cee sincère, kon loolu da nga koy daal di rejeter définitivement. Ndax lan? Loolu bi daa la daal, innovation la, li ngeen tuddee innovation. Waaw, moo tax loolu na nga xam ne du lu wér. Di nga ko fekk nag ci téere Fawsaan, waaye doo ko fekk fenn ci téere ahlu sunna moom. Di nga ko fekk nag ci téere as-salafiyatul muasira, maanaam ñuy tuddee ay wahabiya, di ko fekk ci téere, waaye téere ahlu sunna doo ko fekk fenn. Doo ko fekk ci alxaafid Ibn Xajar, doo ko fekk ci Nawawi, doo ko fekk ci Ibnul Mulaqin, doo ko fekk ci Baqillaani, doo ko fekk ci Ibnu Fawrak ñi sharxeel Buxaari, doo ko fekk ci Ibnu Battal, doo ko fekk ci Alkirmaani, doo ko fekk ci Alqaadi Iyaad, doo ko fekk fenn. Ci téere yi adiya salafiyya ko koy fekk, ci ñoom ko koy fekk, ak ñenn ñi nga xam ne dañoo amoon inxiraaf ci buntu bidaa, ay ñoom Ibn Abil Izz rahmatullahi alayhi, dañ ko koy fekk. Xanaa loolu lu jar a bàyyi xel la, waaye ahlu sunna moom doo ko fekk fenn moom. Kon bidaa bi mi ngi sosu septième siècle, ci Cheikh Lam Taymiya la sosu. Kon loolu lu jar bàyyi xel la, ndax nag taqsim bi bidaa bu rafet la. Bu nekkee bidaa bu rafet, yéen mun leen ko jëfandikoo, ndax mun leen, ndax gëmal bidaa rafet, donte sax masaayix ñu bëri ci yéen gëm na bidaa, donte Muhammad Abdul Wahab moom gëm na ni bidaa rafet am na ci diine, comme ni mu ko waxee ci arasailu shaxsiya, daa wax ne bidaa yëpp lay xeex ba mu des bidaa ba am cosaan ci diine. C'est-à-dire kon am na bidaa yoo xam ne am cosaan ci diine. Loolu Muhammad Ibnu Taymiya moom amul mawqif, dafa am ittiraab, dafa tanaaxur ci buntu boobu, daa am fu mu ko saxee, am fu mu ko dàqee. Waaye li nga xam ne mooy sujet bi nga xam ne moom mooy principal bi, mooy mbir mi nga xam ne mooy alqadiyatu al asasiya ci buntu bidaa, mooy kullu bidaatin dalala, xalaas, laysa hunaka bidaatin xasana, yani laysa. Kon loolu jeex na. Kon loolu na nga ko xam, loolu jumte la. Beneen bi nga def mooy bi nga ñëw ci tawxidu sifaat, tawxidu al asma wa sifaat, nga ni mooy nga gëm ko ni mu ñëwee sans nga koy interpréter wala nga koy kii. Xam naa li nga jublu mooy taatil. Loolu nag maa ngi lay xamal ne loolu tawxiid, maanaam yow na nga ko gëmee, na nga jàppee demeewut noonu.
Al asma wa sifaat nañ cey kennale suñu borom bi taala mooy at tafwid, mooy at tafwid wa tawil. Moom la al imaamu Laqaani waxoon ni wa kullu nassin awhama tashbiha awwilhu aw fawid wa rum tanziha. Gis nga la nga xam ne mooy kennal suñu borom ci buntub al asma wa sifaat, loolu mooy at tawil wa tafwid. Tafwid, tawil bu wér nag, waxuma tawilul fasid, tawil bu wér. Te loolu jamiu ahli sunna moom la ñu wax. Yéen képp as salafiya, ahli sunna gi nag laa waxoon, dafa am ahli jamaa ak lu ñuy tuddee ak salafiya. Yow nag ci salafiya nga nekk. Ahli lu ma ne ahli sunna nag mooy ahli sunna gi tax ñu naan ahli jamaa. Ñoom seen mawqif ci buntu boobu ñaari mawqif leer na, mu awwila ak mufawwida. Ñenn ñi dañuy tawil, am na ñoo xam dañuy boole ñaar yëpp, dañuy taawil, dañuy tafwid. Taawil gi mooy jël melokaan woo xam daa lënt, mutashabihaat la bokk, comme ni ko al imam al-Qurtubi waxee, ni ko noonu al imam Ibnu Xaldun, ni ko noonu al imam Ibnu Xajar ci Fathul Baari, borom bi yëpp, Ibnu al-Jawzi ci Daf'u Shubahi Tashbih bi ak fi Tanzih. Nga jox ko beneen maanaa boo xam ne baat bi dana ko firi ci luxal arab, nga interprété ko beneen maanaa boo xam ne baat bi luxal arab yi nangu na nga firee ko noonu, ànd nga am dalil bi lay firndeel ni zahir bi, contexte bi nga gis ci kaw gi nii satxiyan demee wut noonu. Loolu mooy taawil ci ñu ko xamut. Loolu mooy taawil. Ñaar beneen mooy tafwid. Tafwid mooy nga gëm ne zahir bi, tafwidul maana la xaw ma tafwidul kayfiya, nga gëm ne zahir bi moom doonu ko. Maanaam li ma gis ci zahir bi, yadu gii moom nga xam ne zahiru yadu mooy aljaarixa, doonte yadu am na 15 maana ni ko Xaafis Ibn Xajar waxee ci Fathul Baari, waaye nga ni maana zahir moom doonu ko, waaye maana ba mu doon nag duma ko wax ndax xaw ma ko, dama koy bàyyee saa bopp taala. Loolu mooy tafwidul maana, waxuma nag tafwidul kayfiya comme ni nga koy waxee. Lii mooy bunt bi wér ci kennal suñu borom ci asmaa wa sifaat, waaye pas yow ni nga ko déggee demee wut noonu de, déedéet. Bu fekkee ne képp koo xam da ngaa taawil rek kennaloo suñu borom bi tabaraka taala, kon ñu ëpp ci xeetu lislaam, 80 ci borom xam lislaam yi yéefar lañ, ndax saxaaba yi sax daanaka saxaaba yi daanañ taawil, comme ni ñu ko toxalee ci Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhu, Abdullah Ibn Amar Ibn Abbas boo def tafsir Tabari yawma yuksafu an saaqin da ko taawil. Ni ñu ko toxalee ci taabiina yi, ñu bari ci ñoom dañoo taawil, Saïd ibn Jubayr, ñu mel noonu ñëpp dañoo taawil. Nga ñëw ci atbaaru taabiin, gis nga ñoom imam Malik, Ahmad ibn Hanbal, Abi Hanifa, ñoom ñëpp loolu ngay tuddee détenir taatil, xëy na la ko manhaj bi di wax. Loolu tawil la, ñu ko def bari na lool. Ñi ëpp ci salafu saalix dañ daan taawil, comme ni nga xamee ne ñi ëpp ci salafu saalix dañ daan tafwid, ndax salafu saalix di ci am ñoo xam ne mufawwida mu awil lañ tudd. Li loolu nag dama koy leer, maanaam ngir leeral la ko ne noonu la demee, waaye demee wut nañ la ko jàngalee. Loolu nag ngir jubbante la rek, ngir jubbante rek la. Loolu kon lu jar a bàyyi xel la. La ca des mooy wax gi nga wax ne, c'est-à-dire kon contraire de al uluhiyya mooy tey jii nit bu fekkee da nga am lu la Yàlla xañ, am koo àndaloon, xam nga ko, mu jekk ji am ko te amu ko, da nga naan diw mooma liggéey, kon loolu da ngaa bokkaale. Yow noonu nga tekkee, demeewut noonu, loolu wérut de. Xanaa xamoon al aynu xaq, lu Yonent bi alayhi salaam moo ko wax. Maanaam doomi aadama wax ci yow nii nga daal di yàqule, loolu wér la. Doomi aadama xool lu xool bu am ak coxorte nga yàqule. Yonent bi alayhi salaam nee na bët dana jëlee gëléem ci montagne yi gën a kawe daane ko ci suuf. Am na ci xadis boo xam ne wér na wérut, allahu aalam, ma nga wax ne ñi ëpp ci ñiy faaru ci aw xeetam bët moo leen faat. Li ma la wax lu jar a bàyyi xel la mooy concentré ci jàng. Gannaaw yow ak ku bees nga, xëy na daa am ci loo jógee ba dugg ci, da ngaa war a ko sa jàng moo gënoon nga da ngay daawa def yan defe nangam. Liñ leen bëgg gëmloo ci nag, boo jàngee tuuti war ngaa mën a daawa, loolu ay caaxaan la. Dem leen ngeen sim bi ngeen sàkku ji xam-xam. Ñi ngi tub baax ci bu fekkee yi fi daa xaw naa dëgër, jubbanti la ci jublu ak delloowaat ak fàttali. Kon noonu la demee, dégg nga, barakallahu fiikum.